Salut mes chéris d'amour, bienvenue sur ma chaîne, ici Fatou From Sénégal. Tey dama ñëw pour wan leen benn recette bu efficace, ah, comme eau de riz bi bu efficace boo xam ne pour la pousse rapide des cheveux. Voilà, mooy jus bi ngeen di gis nii. Boo koy def, di nga soxla oignon, di nga soxla gingembre pour mu mun a guddal sa karaw, dëgëral ko, fortifier ko, defar sa karaw daal. Léegi nag boo koy def, da ngay jël soble bi, nga xolli ko, dindi peau bi carrément, xolli ko ba mu set, ah, parce que ñëpp xam nañ ne moom oignon li muy def ci karaw da koy fortifier, da koy guddal. Soble dafa baax ci karaw. Boo ci boolee nag jinjeer bi, surplus la, day gën a fortifier sa karaw. Voilà, gis nga, xool naa soble bi ba pare. Après mu des sa jinjeer bi. Jinjeer bi nag, avant nga koy xolli, danga koy raxas ba pare, raxas ko ba mu set. De même que soble bi, da ngeen di raxas ba mu set, nga toog ko mën a xolli. Jinjeer bàyyi nañ, danga koy raxas ba mu set parce que dafay am ay suuf, day am ay kii, danga koy raxas ba mu set. Soo ko raxasee ba pare nag, nga doog ko mën a xolli. Voilà, mu ngi nii, nga gratter ko, xolli ko. Bu tooyee sax lii gën a neex xolli ko bu su woowee. Jinjeer bi pare na. Après da ngay daggate sa soble ci biir sa Moulinex bi. Ngay jël benn, boo amulee kii bi, nga mun nga ko def ci gënn, nga dëbb ko. L'essentiel est que na mokk, na nekk benn mélange. Voilà, sa jinjeer bi aussi de même, danga koy daggate, après nga mixé ko. Comme ni ma ko waxee rek, ku amul mixeur mën nga utiliser sa gënn. L'essentiel est que na mokk rumbux daal. Voilà, gis nga, mixé kii naa ko, mixé naa ko, jinjeer bi ak soble bi mélangé wu nañ ensemble et c'était le but, loolu lañ ci soxla woon, mu mokk, mën a mélangé wu. Mais nag duñu yem ci fii. Après am na beneen étape bu ñu dugg pour mun defar suñu jus d'oignon et de gingembre. Voilà, lii da nga koy def nag ci benn bool ou bien marmite, loo am rek, pour loo xam ne au moins dina ñeme taal, di nga ko mën a teg ci feu bi. Boo am bool wala marmite, après lu ñeme taal daal, nga teg ko nii, gis nga, ci taal bi. Après nga koy remuer pour mu mën a mélanger wu. Danga koy togg nag, danga koy togg nga mel ne kuy togg sa sombi, sa sauce, je sais pas. L'essentiel est que daal na mélanger wu carrément, nga dem ba baax, nga xam ne sa mélange, yow sant xam nga ne lii vraiment mélangé wu na. Voilà, dangay jël sa kuddu di remuer pour mu bañ a dar ci taat bi. Après nag day commencé, nga gis ne day commencé di bax, gis ngeen nii ngay génnee fuur bi. Su demee ba commencé bax nag, voilà, nga continuer yëngal. L'essentiel mooy bu mu dar, sinon bu xamee day am odeur bi ci sa karaw gi. Lii nag su demee ba nga xam ne soble bi ñor na, mélangé wu na carrément ak jinjeer bi, nga fay sa gaz, nga fay sa gaz. Voilà, fay sama gaz. Léegi nag teggi marmite bi ci gaz bi, def ko ci benn bool wala benn bocal, yéena xam lu ngeen am rek. L'essentiel def ko foo xam ne dina ñeme lu tàng. Après pour nga mun ko tëj hermétiquement. Gis ngeen mélange baa ngi ni instant, gis ngeen ni mu tàngee. Moo tax il faut nga def ko ci foo xam ne ñeme na tàng, parce que danga koy tëj, bàyyi ko mu reposer wu pendant 24 heures. Voilà, boo ko tëjee, gis ngeen, laisser reposer pendant 24 heures, c'est-à-dire le lendemain nga koy mën a kiiwaat utiliser. Gis ngeen, plus de précision pour ngeen xool bu baax. Boo ko defee ci bokk, danga koy tëj hermétiquement, Gis ngeen le lendemain nu mu mel, doo mën a sax ràññee soble bi ak jinjeer bi, parce que dafa commencé fermenté wu. Mais ne vous inquiétez pas, xeeñul. Par contre su yàggee nag day xeeñ, day yàqu, day yàqu. Moo tax fin bi dinaa leen won lan ngeen mën a def ba nga xam ne dangeen ko mën a conserver, du yàqu te dina yàgg. Voilà, gis ngeen, ngeen koy segg, ngeen utiliser benn passoire, ngeen segg ko ba liquide bi dañ carrément wàcc, parce que au fait soxlawuñu soble bi ak jinjeer bi, mais seen jus lañ soxla, jus d'oignon bi ak jus de gingembre bi moom lañ soxla. N'hésitez pas de le reproduire, vraiment c'est très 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 efficace et facile à faire. Du jël sa temps et puis li muy def sa karaw gi moom doo ko sax xam. C'est vraiment, gis ngeen, après ngeen raxas benn deux bouteilles. Voilà, deux bouteilles. Après nga séparer jus bi en deux parties. Da ngay def benn tuuti lu yem ci benn bouteille bi nga xam ne moom ngay utiliser régulièrement, ah, maanaam chaque jour. Man par exemple li may def chaque jour, dama koy def parce que conservation bi maximum 2 à 3 jours la yem. Beneen bi nga def ko ci benn pot boo xam ne danga koy conserver, danga koy denc ci frigidaire pour mu bañ a yàqu. Gis ngeen bi, danga koy def ci frigidaire pour mu bañ a yàqu. Léegi nag sama jus bi may appliquer chaque jour mu ngi noonu, bi ay 2 à 3 jours lay kii. Application bi aussi yomb na, danga koy def ci sa karaw. Boo léttuwee c'est bon, boo léttuwul aussi moo gën sax. Voilà, man gis nga ay taxañ, ay petite queue laa def nii, danga ko ciy def. L'essentiel est que na si pénétrer wu carrément. Lii rek la, c'est très facile à reproduire. Alors mes chéris d'amour, j'espère que vidéo bi neex na leen et que di ngeen ko essayer def ko, parce que c'est très efficace pour seen pousse. N'hésitez pas de vous abonner surtout. Voilà, incha Allah di ngeen amaat.